Bismillahi rahmaani rahim. Ñu fas yéene jàllale way woo xam dañ koy def ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bismillah. Alhamdulilah doore way wii sant Yàlla bu wér te bàkk kañ Mustapha mi Yàlla def ak gënam. Alhamdulilah doore way wii sant Yàlla bu wér te bàkk kañ Mustapha mi Yàlla def ak gënam. Kuy nit ku weex mbaa ku ñuul mbaa ngay leneen la nga doon, sa sang mooy Mustapha, moom rekk a tax ku ne am. Jikko ja mooy Alquran, moo tax mu sell rafet ba Yàlla tagg ko ngir taaram ga ak ay jëfam. Teddam ga nag ay jikkoom laay jéema wax, nëbbuwul ne fab nañuy doju doj sànni ko moom mu gërëm. Ak gëna nag si amoon ay jumtukaay yu dëgër mu baala ngir ab yaram te Yàlla tax mu yërëm. Yàlla ko yor la waxoon, yaram ga moom sikkuwul, teyit mu doon lu rafet yéemal ngir jirimam. Seytaane sax amutub ab cër bu ndaw fa xolam, xar nañ ko sax génne moom lim am si nit fa jëmmam. Moom daana gis kanam ak gannaawam it nëbbu ko, Qur'aan de moo gën a fes mboolem kiimaan ya mu am. Yàlla ko màggal keroog ganeem ga addina ngir luy ak xërëm ak yeneen màbb na ngir ak dikkam. Màggal ko ndem bëgg nga raw say moroom, màggalal ki Yàlla tànn mu gën mboolem ku fi mën a am. Kuy ŋàññi kii daa wérul am Yàlla rek kënamul si moom de ak texeek sawara rek kay këram. Maam da maadaama rabbi wada mal Mustafa sharafan salla alayhi maa siaabi ak ña ko gëm. Maadaama rabbi wada mal Mustafa sharafan salla alayhi maa siaabi ak ña ko gëm. Assalaamu aleykum wa rahmatullah.